Man Njàmme maa ngi deeti jooy bay xaacu ngir gaa yaree bay kekku bay taqaaju. Ma dénk fii jigéenu Mbakke Mbakke yiy bëgg a jaay ak bokk jënde banke.
Bokk ci ñoom.
Xam naa ne sab dénk du tax ñu dànku, waaye du tee ma wax lu tax duñ sànku.
Waaye mu war a ànd ak ñun nag incha allah ci
Xam barke xaggul ci di def luñ dul wax, defkat bu dee def waxkat it ma ngay wax. Geen jamono ngi bëgg a soppiwu Mbakke di leen dugal ci yoonu ñàkk barke.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allati jaxala nisaa shaqaiqa rijal fi taatillahi wa taati rasulihi alayhi salaatu wasalaam.
Geen jamono ngi bëgg a soppiwu Mbakke di leen dugal ci yoonu ñàkk barke.
Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo def jigéen ñi ñuy càmmiñal góor ñi wala ñuy jigéenu góor ñi ci topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Niroowuñoog seen maam ya ak bàjjan ya, mbaarum sëriñ ba ñoo yoroon jënam ya. Man Njàmme waaru naa ci saa woroom yii, dootuma xam ci ñoom nde xawma koom yii. Xadis na kuy sëy ngir xalal doo barkeel, say ngirte day dellu gannaaw ba far niil.
Di ñaan julli googu ñu julli ci yonent bi nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, waaye di nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan yépp ak fu nu mën a nekk à travers Mafatihul Bichri TV.
Wa man tazawaja li ajlil maali fa najluhu asharru min rijaali. Ngir can gu yem ak sëy ci waayi Yàlla mooy taxa am barke sa doom xam yilla.
Nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku fab jihoom ji ko ci suusu baaxul, du xam dugub goril fu baax te faaxul.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Amadou Bassir ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ñu
Ku sëylu ngir xalal balaaj ay junni, doom yoo ca xam ñu mujj jur ay jinne.
Di ñaan suñu borom ñaan yi ko dëkkale suñu borom.
Misaal ma mooy ku somp def cim toobo, mu sax ba focci ñor mu soxla ngóobu.
Jotaay bi nag ñu fàttali ne ñu ko ànd ak waa daayira Mu'miniina wal Mu'minaat
Ku topp bi tibb ay yoxoom bam jomp, xëpp ca suul way dana ñee ka somp.
ñu ànd ak kenn ci jëwriñ liggéey muy Baye Talla Diop. Noo ngi ziare bu baax sëñ Ismaïla Mbacke mu Cheikh Mamadou Mourtada, waaye sëñ Abdourahmane Lo nga xam ne moom sëñ Moustapha Abdourahmane Lo, soxna Say Baara ñu koy ziare bu baax a baax a baax, ak soxna Kunta Lo, soxna Kunta Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadel, soxna May moom soxna Am Cheikh, soxna Musibatu Mbacke, soxna Kubra Lo ak soxna Maam Bousso Lo moom sëñ Mourtada, Baye Talla Diop moo leen taxaw bis bi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo nekk Njaareem di waajal bis bi incha allah.
Ngir dana sax waaye xasal du màgg, doo soxla ngóobaan sa mébét du xàgg. Looloo taxoon Seex Bamba 300 lanu sasoon ngir sàkku barke mooy góor. Ku xaw ndigal la ak mu jëm day barkeel, doomam ya barkeel fu ñu sëylu barkeel. Waaye lu Yàlla samp moo koy daane, kiy taxawal barigo moo koy daane. Xadis ba ne awwalu diinin diinu wasatuhu mulkun deleen ko seenu.
Cheikh Bachir, kon dañuy ñëw ci waxtaane soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku incha allah, muy waa barsàq yi.
Aaxiruhu kufrun gannaaw rasuulu la xulafaa u yépp fuuy ba suul.
Xam naa laaj bi mooy ñan ñooy waa barsàq yi ak seen taxawaay ci seen bis yi nga xam ne làmboo nañu.
Hada zamaanu aqbaul azmaani li kasratil asyaani fi buldaani.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, ñu ngi nuyu tamit waa daayira Barsàq Njaareem, nuyoo ñu tedd ñëpp rek, sëriñ seeg kilifa yëpp ñu teg ko ci loxo yi sëriñ Baye Talla mi, nuyoo soxna yu tedd yi ñu teg ko ci loxo yi soxna Aminta Diop.
Ci jamonoy Seex Fallu ak Seex Baara la xay gi neex bañ fàtte seen maam Jaara. Waxtaan wa maam sëriñ Mamar moom Jaara waxoon ci Mbàkkeey bëgg a ñëw ci daara. Noon na wallaay daara ji xam na ab raax boo xam ne sun jiwu yi ñoo koy xala raax.
Laaj nga laaj bu am solo nag sëriñ Cheikhouna, mooy ñan ñooy waa barsàq yi.
Bu nu demee ca mujj ga ñooy jur buuse fuñ tànn jeex karaama jóg ci suusi.
Te ci njëkk ñoom ñooy ummahatul murid
Gono yi wëlbatiku ak jigéen ñi xàndeeg waroom xalal yi ngir mi sooñu.
nga xam ne ñooy ndeyal murid yëpp, waaye ñoom itam ñooy ahlu Cheikhul Xadim.
Lislaam ji soppiku nguur ni baawoon, tuubkat yi dellu ca cosaan ni ñaawoon.
Wala ci ahlu Cheikhul Xadim ñoom waa barsàq ci lañ bokk.
Ku weddi lii nga laaj ko soxna Anta ñaan moo fekke waxtaan wa mu naa ko nanga ñaan.
Baatu ahlu nag sëriñ bi dana ko indi lu bari ci mbindam, waaye ñi ci jiitu ñoom ñooy waa barsàq yi.
Moo tax mu jóg di jajji Mbàkke Mbàkke yiy bëgg raax doom yi ba duñ xam barke.
Léegi-léegi sëñ bi wax ko
Wolof dadaa wax jekk naa gën woom na ngalam deful përëm boroom kii juum na.
ci boole ñoom dañu ne ci biir, waaye léeg-léeg sëñ bi wax ko tudd ko ba noppi baatu ahlu am ñu bokk ci ahlu mu soog leen cee tegaat.
Alxurru xurrun law uniila dorara al Abdu abdun law uniila durara.
Loolu dafay tegtale kon ahlu boobu kon waa barsàq képp la.
Ku yoro yor war caa yoraale géy di alal lu mallu mallu dib maccunte.
Danaa njëkk indi nag fu ma sukkandiku ba wane ne ahlu
Billaahi wallaahi ku déggoon saa wax xam ne Sëriñ Tuubaa ma ne su ko rax.
ki nga dëkkool ci sa ahlu la bokk, mooy tax waxtaan wi leer.
Bàmbaa ma yónni ci jigéenu Mbakke ngir bëgg doom yi bañ a ñàkk barke.
Boo demee ci alxuraan da nga fekk muy wax naan xaaloo yaa Luutu inna rusul rabbika lan yasilu ilayka ba àgg ci fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asaabahum ak fama kaana jawaaba qawmihi ila an qaalu axriju aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuna fa anjaynaahu wa ahlahu illa imra'atahu xadarnaaha min alxaabiriina.
Moo tax mu jóg di dànk saa woroom yii man Njàmme ngir barke, man Njàmme ngir bëgg lu barkeel doom yi. Jaay nañu baa ya daa waral xam barke, jënde ko baa yay taxa ñàkk barke. Jaay kaaf ya daa waral ngërëm fa Mbakke, jënde ko kaaf yay taxa sew ba manke. Jaay nañu léegi seti balla Aïcha jëndeek borom bitig bu def commerça.
Sun borom day nettali ci yonent Yàlla Luut ba àgg ci ne musal naa Luut, waaye musal naa ahloom ba mu des nag soxnaam.
Te xam ne maama Anta waral gaawaani ak daaru xéewal yaa nga fay baawaani.
Kon day mel ne li tax ñu sette soxna si ci ahlu mooy soxna si daa bokkoon ci ahlu, moo tax ñu sette ko ci.
Waa Mbakke jaay nañu sant Mbakke Mbakke jëndeek borom weer wuy fayoo ca banke.
Soxna si su bokkutoon ci ahlu bi kon duñu wax wa ahluhu illa imraatuhu.
Su feer wala tajoor wala mbulañse borom bitig buy lakk ay farañse.
Beneen aaya xaala inna fiha luutan xaalu nahnu ahlamu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imraatuhu.
Te xam ne sangi Mbakke gaa yépp piire seen weer du dee ba weeri réew mi tiire. Waa Mbakke jaay nañ mbokk muy wax baasiin jëndeek borom pistul bu feesi mangasiin.
Kon gis nga daa settewaat imraatu ci ahlu, kon imraatu ci ahlu la bokk.
Innaa munajjawka wa ahlaka illa imraataka kaana mina al-ghaabiriin.
Te xam ne kuy jàng di bay di julli yowmal xiyaam sa lumière day jolli.
Dañ la musal yow Lóot ak sa ahlu, waaye ba mu des sa soxna.
Nga daldi seen maam sunu Ibrahima ma njëkk a bay ngeen daldi jaar Naima.
Kon soxna si ci ahlu la bokk. Kon
Xadis ne kullu faajirin la faajiru illa Ababakar ku jaayantu jaru.
ahlu soxna ci la bokk, waaye ahlu doom ci la bokk. Wa naadee Nuuhun rabbuhu fa qaala rabbi inna ibni min ahli.
Xadis ne tibboo sex fi waajuy peese su deeri baa jaanama daal lay rese.
Waaw, kon doom ci ahlu la bokk.
Jàngal ma waylun lil mutaffifiina te wattu bëstul ak balance pont diis na.
Kon doom dana nekk ahlu, soxna dana bokk ci ahlu, waaye sax ki nga bokkal baay wala ngeen bokkal ndey ak baay dana bokk ci ahlu.
Wa kullu laxmin min xaraamin qad nabat fannaaru qul awlaa bihi kama sabat. Jàng taxoon maam soxna Mbàkke dem siin ba xam xasan soxna maraw kuy baasiin.
Waj'al li wasiran min ahli Haaruna. Kon gis nga foofu baatu Haaruna day dugg ci ahlu gi.
Jaay nañu baykat buy boroomi dagga jëndeek boroom bool ak butéel faranga.
Kon bu ñu xamee lii day leer ci ñun ëllëg fu ñu gisatee sëñ bi tudd baatu ahlu am lu mu ca wax, ñu xam ne loolu waa barsàq ci lañ bokk.
Te xam ne yool ba Yàlla jagleel baykat mënee su ko misaal du maasum jaaykat. Wa luqmatun tahwi li batni jaa'i'i afdalu min binaa'i alfi jaamia.
Waaye nag bu dee waa barsàq yi ñoom ñooy ñan?
Bambaane tibboo sex fi waajuy dem tool moo gën tabax junniy jumaa ci ab yool.
Ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo am diine, diine ju kawe. Sëñ bi moo leen feral loolu, wala sëñ bi moo ñaan ñi muy dëkkoon ñu am loolu.
Baya taxoon seen maam ja Asta Mbàkke dem aafe ngir baykat yu xam ya barke.
Wajjih lanaa dawaata diinin faiqa wal takfina al ida ma an wal bàyyi xaar.
Tawloo ca maam Ahmadu Asta Mbàkke moo doon sëriñ aafe bu xam ba barke. Ñu teg ca seen maam Xadi Mbàkkem baawoon mooy maami soxna Safiyatun Tiwaawoon.
Nag ñu jubaleel ñi ñu dëkkoon ñoo xam ne dañuy doon boroomi jikko yu kawe. Waxaat na ko feneen: aska salaatin bi salaamin saiqa liya sarian daata diinin faiqa.
Jàng taxoon ñu fab ko yut ko Mawdo xam na fa ay alxaaji ñang fay wird. Bul fàtte maam Faajama Mbàkke buur baa Bambaa ko yóbbu aafe mooy lingeer baa.
Kon waa barsàq ñooy borom diine yu kawe yi, borom diine yi faiqa yi. Waaye ñoom ñëpp nag wala doon mun jiba lañ.
Fekkoon na sun maam Qaadi Mamar Anta moo ko yoroon ba ko mu dem di santa.
Soxali bi jaahi wala doon mun jiba talidu arifan aliya martaba.
Seex Moodu Faajama la xam mooy yaaram Bambaa ko daa wax sédd naa la Saalum.
Waa barsàq ñooy ñan? Ñooy daatu xayrin wa jamaal wa daatu yumnin wa dakain wa kamaal.
Waa Mbàkke jaay nañu boroom peram xat jëndeek boroom pukkus bu pantareem xat.
Képp koo gis ku ne gis mu bokk ci waa barsàq yi te sëñ bi dëkk ko, nit ku baax la, nit ku taaru la, taarub biir ak taarub biti, borom barke la, ku ñaw la, ku mag la.
Jaay nañ boroom barke bu làmboo xar baax jëndeek boroomi bëstul ak boroomi taax. Te xam ne barke gën boroomi bëstul yu xamul ak barke dawal te wattul.
Sëñ bi nee na wal taj alanha daata xayrin wa jamaalin wa daata yumnin wa dakain wa kamaal.
Barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridiina ana al xidma. Barke taxoon maam soxna Kumbaan Mbàkke dem aafe ànd ak yaari sekk Mbàkke.
Jikko yépp dafa daje ci ñoom. Képp kuñ la ne ci waa barsàq yi la bokk, xamal ne borom jikko ju rafet la,
Moo jur sëriñ aafe ma des ca xare ba baayub sëriñ aafe ma toog fa xabru ba.
te it jaamukatu Yàlla la, ci jaamu Yàlla lay sax ba ab digam ñëw.
Maam Abdu soxna magi Mamar soxna la Bamba njëkk marsiyal lii sax na.
Sëñ bi wax na ko wa zaata axlaaqin xasina wa saata ibadatin xaalisatin eluxaat.
Barke taxoon maam Xawa jeexe Mbàkke dem aafe mook rakkam ja Saajo Mbàkke.
Yàlla maa ngi lay ñaan waa barsàq yii na ngeen def ñu doon borom jikko yu rafet, waaye di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell.
Sëriñ Mamar xaree ki Malik Baasin kookaa di seen maam mokkaloon na Yaasin. Barke taxoon maam Xaddi Ndumbe Mbàkke ak Kura Mbàkke sàkku aafe barke.
Jaamu Yàlla gu sell nag mooy lan? Mooy jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy jëf ngir jëm Yàlla, waaye jaamu Yàlla goo xam tamit day dëppoo ak sunna.
Barke taxoon ba yaari soxna Mbàkke di sànni xantey wàttu ngir ga barke.
Waa barsàq seen jaamu Yàlla lu ñuy def Yàlla rek képp mooy tax, waaye day dëppoo ak sunna.
Barke taxoon ba soxna jenn Mbàkke dem aafe xam fa ñanga jenn Mbàkke.
Ci lii la ñuy sax nag ilal wafaat. Kon waa barsàq yi mooy ñi nga xam ne
Barke taxoon njaay jëmb Mbàkke dem ndaam Abdul Karim Ture sëtam moo gëm daam.
dañoo baax yiw ba noppi jur ñu yiw. Wal tajxalanha yaa ilaahi saalia talidu man yaamalu baxda saalia.
Barke taxoon maam Asta ak maam Xabsa tase fa Makka Ture wuy jay sa.
Kon ñii ñooy waa barsàq.
Maam Xabsa am fa Ibra Xabsa Ture maam Mustafa baay ba rawoon nay fóore.
Sëñ bi sax nee na maa ngi lay ñaan ñoom waa barsàq yi nga def leen ñu nekk pakk wëlif bàkkaar yépp ak càggante yépp.
Barke taxoon maam Balla Aysa ak Saajo maam Baara Saajo xëy fa jàkkoy xaajo.
Wal tajxalanha junnatan ani sunubi jamiiha wal xafalaati yaa mujib.
Ba tax mu jox ko soxna Asta Mbàkke mooy maami fóore yi fi nun am barke.
Sëñ bi dafa ñaan ñu nekk ñoom waa barsàq di ay dëkkandoo, ay dëkkaale yoo xam ne nii dañuy dimbale ci baax ak ragal Yàlla.
Mooy maami Seex Ahmadu Dem fa Njurbel Alxaaji Osmaan ka du julli nërmël. Jaay nañu waa mbusoo bi kër maam Jaara jënde ko buur buy bañ a sampi daara.
Wa sawjatan saalihatan tuiinu ala tuqaa wal birru yaa muhiin.
Te xam ne seen maam Asta Waalo Mbàkke moo dem mbusoo bi yokku leeni barke.
Feneen sax mu ne na leen def ñu nekk saalihatin tuxtama ca Taysiirul Xasiir waliya bil yaqtini hëb jumlata maa uhibbuhu min saalihatin tuxtama wa tawbatan xubilat ma miknatin rufihat ma sawjatin saluhat bi diine.
Mooy ndey maam Jaara mi feeñal Mbàkke ba tax ku nekk bër këram xam barke. Ndey soxna Roqee ak soxna Xujja Mbàkke ndey Kandi Mbàkke waa Gédé xam barke. Maam Faati Balla Mbàkke dem mbusoobe xam na fa alxaaji bu réew mi joobe.
Ñoom ñëpp dañoo yiw, dañoo baax ci diine.
Maam Xaddi Mbàkke dellu dem mbusoobe am na fa ay aalim yu raw ci tuur bii.
Lii sëñ baa ngi ko wax ci xasiida goo xam ne ci ak njëlbéenam la, muy ci ndiidi.
Waa Mbàkke jaay nañu woroomi kaalaa jëndeeg woroom koll yu jàngul xaalaa.
Ñoom ñëpp it maasa nañ doon muflihaat, doon taihaat. Ñoom ñëpp maasa nañ di liggéeyal gën gi mbindéef.
Te xam ne mag ñi kaala woo fa cekkeen ñoom Mbàkke ñoo yóbbu lingeer ya yor leen.
Sëñ bi wax na ko iliya xutta muflihaatin taihaatin yaxdimna xayra wara saatihaatin.
Zeynabu Mbàkke doomi sun maam Maharam moo njëkk a dem cekkeen di sàkku ji ngërëm.
Dafa def taqdiimu ma xaquhu taqiiru xutta ilaya mën na ko wax, waaye ilaya xutta jox nga ma man képp rek dong, jox nga ma dëkkandoo yoo xam ne dëkkaale yoo xam ne nii muflihaat lañ, ñoom ñëpp dañoo texe.
Maam Asta Kumbaan Mbàkke dellu dem cekkeen ngir sàkku barke ñii dërëm yàqut leen. Mooy maami Njàmbe werekaanu Bamba xaritu maam Cerno ak Sëriñ Masamba.
Taihaat ñoom ñëpp dañuy topp Yàlla, waaye ñoom ñëpp dañuy liggéeyal gën gi mu def, waaye ñoom ñëpp saatihaat lañ, borom leer lañ yu jolli.
Maam Xaddi Mbàkke dellu wàcc cekkeen, mooy maami waar waaru na kaang la gëm leen.
Ñoom ñëpp it sunu borom gindi leen ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa Mbàkke jaay nañ bokki Mbàkke dimb, jëndeek boroom bomb walaabal démb.
Hadaytuhunna fee da doon ñaan, waaye fii moom day mel ne day sant Yàlla ci di ko Yàlla defal.
Te xam ne seen maam soxna Buuso Mbàkke moo bay diggante diye def fa barke.
Ñoom waa barsax ñëpp gindi nga leen bi rasulillahi alayhi salli bi salaamillahi.
Mooy maami Sam Mbàkke ki Moodu Soxna, maam Asta Waalo di magam may soxna.
Daal di wax ne waliya kun bi saalihaatin daaima bi bintihil batuuli wa hiya Fatima.
Ñu dellu teg ca Aysa Balla Mbàkke, yóbbu ko Mbàkke dimb ngir ga barke.
Maa ngi ñaan ci barke Fatima muy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jox ma ay dëkkandoo yoo xam ne nii ay dëkkuwaay ñoo xam ne nii dañuy sax ba faw ci ak yiw ak ci ak baax.
Mooy maami soxna may fa Mbàkke dimb, Mbàkke dimb ak Mbàkke xewar la dambe. Ñu dellu teg ca Xabsa Balla Aysa, moo jur Sëriñ Ibra Malaaf ca Xabsa.
Kon ñooñu ñooy waa barsàq yi.
Waa Mbàkke jaay nañ bokki Mbàkke baari, baar ak borom bërëwe moo fay gaare.
Dañoo bokk ba tey ci iyaalu cheikh, donte iyaalu cheikh yaatu na, waaye ñoom ci lañ bokk.
Moo jur Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Saidi, ñu mel ni ñoom jafe na fil muriidi.
Sun borom sax wala sëñ bi sax day sant sun borom ci waa barsàq yi. Nee na alhamdulillahi alladi rasaqani
Waa Mbàkke saa ñànkaaki bokki jatara, jaay nañu leen jëndeek mbulaañ say badara.
maa taaba lii wa karraman wa faqani wa jaadali bi watanin wa ahlin wa an fuaadi asaala jahli.
Te xam ne maam Seynabu Mbàkke seen maam dem nañu saa ñànk yoraale ay jaam.
Maa ngi sant Yàlla,
Xam na fa Astawaalo moo dem jatara, xam ilimaan jumaandu ñii duñ kasara.
Yàlla mi nga xamee ne moomu wërsëgale lu teey, moo ma teral, moo ma tawfiixal, moo ma jox ay dëkkuwaay ba noppi jox ma ahlu.
Maam Faati Balla Mbàkke dem saa ñànka, xam Moodu Xaddi Mbàkke moo dem Màkka.
Ahlu nag kon wax naa ko, waa barsàq ci lañ bokk, doom yi ci lañ bokk.
Jaay nañ ko fonki rakka fonk waxtu, jënde ko koy carte ga kompleetu.
Waxan fuaadi asala jahli. Kon ñoom ñooy ahlu daaru seex.
Te xam ne maam Janjeexe Mbàkke seen maam diineeg julee ko yóbbu kenn xaaxaam.
Buñ ko dee wax waa barsàq ñooy ahlu daaru seex yi tax sëñ naan wal taxmini rabbi wa ahli daari.
Mooy maami soxna Asta Waalo Buuso, baayam di maam Ahmadu soxna Buuso.
Suñu borom na nga ma aar, waaye na nga aar sama waa kër, wal muslimina an bala wa naar, ak jullit ñëpp nag walif sawara ak balaa.
Cheikh Asta Waalo sëq am na xar baax, yaaram la aalim la gënee su ko baax.
Lakat dëhëra nafsi zakkiha wahdi bi ahli.
Yii baala saa worom yi jaay fa Mbàkke, jënde ko baayey taxa ñàkk barke.
Diirub jamono yow sama borom, sama bakkan ñeel na la, na nga fele sama bakkan, waaye na nga gindi ci man sama ahlu.
Jaay nañu baa jënde mbonaat tey maccu, mam baa waram bit du jaa ndaw rëccu.
Ñi ci jiitu mooy waa barsàq yi.
Déglul ma dellu wax la kaaf yi Mbàkke jaay jënde kaaf yay taxa sew ba manki.
Akrim bi aami aami xiyaali raaxi rijaali xisni nisaa yi. Loolu ma ngi ca
Jaay nañu kaang fóoreeg woroomi kaggu, jëndeeg woroomi kontuwaar yuy faggu.
xasiida gu neex googu nga xam ne 100 bayit ak 66 di laa ilaaha illa Muhammad laa ilaaha illa, te sëñ bi côté 160 ci benn baat muy baatu xat sabba.
Te xam ne soxna Mbàkke moo dem Njaxate, mooy maami xaadeeg ma kalaag ma Jaxate. Maam ma xaram moo ko joxoon maam Njàmme, aw jànga tax ne dil dërëm mun naa jommi.
Xasiida gu neex la. Sëñ bi nag foofu da ciy wax, da ci def enseignement ni ma bëgg aw jigéen a mel.
Soxna sa fóore la dadaa sol yére di tëralal dongo ya mboolem téere ya.
Dane yonent bi mooy raaxi rijaali, mooy sàmm sama góor. Xam ngeen ne sàmm moom liñ ci miin, day xëy jël gàtt yi ànd ak ñoom dem ci àll ba, su ngoonee mu àndaat ak ñoom ñëw.
Ku weddi lii laajal Sëriñ Bachiru, Seex Mbàkke buusoo nu ko wax maa seeru. Jaay nañ woroomi koppateeg cuuw cara, jëndeeg woroomi kaste lii kay du dara.
Moo tax ci góor ñi mu jëfandikoo baatub raax yi, waaye gis nga bi mu ñëwee ci jigéen, ci soxna yi, indiwul baatub raax yi, xis na la wax, xis ni nisaa.
Jaay nañ boroom kurus gu fonk wirdu, jëndeeg boroom kurus gu gañ ba woddu.
Xis na nag mooy tata. Kenn ku ne xam na ne tata barab la bu sécurisé, nga dugal fa nit mu toog fa ba lor du ko fekk.
Te xam ne Demba bu na maami Mawdo, Maam Mati Mbàkke la fa bon tey werdu.
Kon sëñ Tuubaa daa daa bëgg aw góoram di dem, waaye aw jigéenam toog fu sécurisé wu te lépp di leen fa fekk.
Tawloo ca Demba Mati bàyyi Maalik, ma ngay nuyoog Ridwaan bu seeru Maalik.
Loolu dañ koy dégg ci bayit woowu, te loolu la defoon waa barsàq.
Maam Cerno Mbàkke doomi sun maam ma xaram moo ko joxoon maam Demba ngir bëggi ngërëm.
Sëñ Tuubaa da leen wutoon kees goo xam ne nii góor du fa dugg. Wax nañu sëñ bi daa wutoon kees goo xam ne daa teg am ponkal ci bunt ba, ne ko góor goo fi gis na yeddu daal nga soog a yinti kan la.
Ñu dellu fab Raxmata Mbàkke yóbbu siin, mooy ndey soxna Asta fer na siin. Booleeg rakkam ja Faati Xujja Mbàkke, moo jur ñangaak sëriñ si doona sokki.
Kon ñii ñooy waa barsàq yi, ñi ci ëpp wala ñoom ñëpp mokkal nañ Alxuraan, ñii bind nañ Alxuraan.
Jaay nañ gone yi Mbàkke Kajoor yu gore yi, jëndee ki karne kiriyong ngir yére ya.
Ku ci ne jàng nga ba dañ ak réer, ku ci ne xam nga li nga war a xam yëpp, ñoom ñëpp nag.
Jaay nañu góoru yiw gu xam karaama, jënde ko chef de gare bu gaar malaan ma.
Kon ñii ñooy waa barsàq. Ñoom nag suñ borom moo leen tànnal sëriñ bi duur yi maa li tiira min iyaali.
Jaay nañu góor gu xaj te faw maqaama, jënde ko gurmet bu xamul maqaama. Jënde kunaatuwaa di lakki fakki.
Kon ñoom ci iyaal boobu lañ bokk. Siinat xanil xukkaami wal afyaali.
Te xam ne maam Njaga ma moomoon Kokki, maam Xabsa Mbàkke la fa boon fa Mbàkke.
As maxawta xay bi bii tubassiru jamiha maxtart li min al iyaali yaa sami.
Tawloo ca soxna Jóob ma jur maam Cerno, gaynde gu tax ga faalewul gouverneur.
Maxawta ay bi bii tubassiru jamiha maxtart li min al iyaali yaa sami.
Te xam ne mook maam Asta Waalo Mbàkke ñoo bokk maam Ahmadu Soxna Mbàkke.
Far nga samay ayib, waaye ci man képp ngay bigale mboolem lang ma tànnal ci ak njaboot, ñoom ñoo ci jiitu, yow Yàlla mi aji dégg.
Jaay nañu góor ñu xees ñëwoon fa kànka, jënde goney concours ba toog faranka.
Sëriñ bi
Te xam ne maam Demba ma jur saa maam ja, dencoon na soxna Asta Mbàkke maam ja.
suñ borom moo ko naan ko dëkkalool diw, diw sàngam, diw mel nangam, dëkkandoo na doon sa dëkkandoo yi.
Mooy maami sun fóori juróoy ja sant saaw, dencoon na ñaaru Mbàkke Mbàkke nee ma waaw.
Kon ñoom ñëpp ci tànnu sunu borom la.
Dencoon na soxna Xawa Buuso Mbàkke, dolli ca soxna Anta Mbàkke Mbàkke.
Loolu nag cër bu mag la.
Rakkam ja denc ñaaru Mbàkke Mbàkke, mooy Side Mbàkke teg ca Astu Mbàkke.
Te it nag ñoom fekke nañ coono bi, gàddu nañ naqar wi.
Te it amoon nañ tawféex yi di jàngal Sëriñ Tuubaa xasiida. Kees goo xam ne ci njaareem ñoom rek ñoo fay ne, seen kàddu du fa du jéggi sëñ ba ñuy jàngal sëriñ bi xasiida. Am na ñooñ ci waa barsàq ñooñu jàngal na Sëriñ Tuubaa xasiida ba Sëriñ Tuubaa dugg ci biir suñu woom ñëw jox ko. Am na ci ñooñ kenn ci waa barsàq yi jàngal na Sëriñ Tuubaa xasiida ba Sëriñ Tuubaa tàngal ko ataaya ci loxoom bu tedd bi ak kafe. Loolu maa ngi ko déggee ci Sëriñ Cheikh Abi mu wax ko. Kon loolu yëpp day tegte ne ñoom itam dañ daan liggéeyal sëriñ bi. Kon lii benn wàccuwaay la ci ñoom, muy lu sëñ bi wax ci ñoom ak lu sëñ bi ñaan ci ñoom. Te sëñ bi nee na suñu borom daf may may ba noppi soog na ma ñaanal. Kon loolu ñaan gu nangu la. Waaye beneen ñaareel tomb ba, ku am ak seetlu ci mbindum sëñ bi da ngay gis ne sëriñ bi ñoom lay jiital li ëpp ci ñaan. Buy ñaan boppam lay jiital, teg ci waa barsàq yi, fu mu ciy teg nag nga soog caa teg. Léeg-léegi sëñ bi tudd boppam ñaan, tudd waa barsàq yi ñu tege ca, soo ko tudd ay doomam ñu tege ca. Léeg-léegi nag mu boole leen ñoom ñëpp ci baatu baxal ndeke was bi kana fa sitraka abat alayya maxa jumlati ahli yaa samar. Fii ñoom ñëpp dañ koy dugg. Kon jumlati ahli waa barsàq ñi ngi ci, doom yi góor ak jigéen ñi ngi ci, mbokk yi ñi ngi ci. Waaye boo demee ci Matlabul Fawzayni, xasiida googu nga xam ne 236 la ci ay bayit, kun fa yëkkoon, sëñ bi indi na ci bayit wu doy waar. Bayit woowu mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsi dahban yaa xakim. Sëñ ci wax na xam nga bayit woowu fi mu toll yaa xakimu la jeexee, te bayit woowu valeur numéro gam mooy xakimu 78 biyam bayit moom la. Waaye boo xoolee sëñ bi bayit bi li mu ci wax ni mu ko ñoree, wal tusbitan mu indi nuur tawkiit, na nga saxal fii gi muy Tuubaa, ndax bayit bi ci topp moo la koy juñu. Jamaatan mu def ko nakira, na nga saxal fii Tuubaa mbooloo. Kon ban mbooloo la sëñ Tuubaa bëgg fii Tuubaa? Mu ne ak mbooloo moom lu ñuy def, mu ne tuqiimu, mbooloo moo xam dañuy taxawal as-salawaatil xamsi, julli juróomi. Waaye xoolal baatu tuqiimu li indi fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraar. Waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, lu jamono xat-xat, lu jamono naqar naqari, lu jamono neex neex, na am mbooloo mu fi nekk moom di taxawal julli juróomi. Bu ne woon as-salawaat rek ñu xam ne julli juróomi la. Bu ne woon as tuqiimu salawaat rek danañ xam ne julli juróom la, ndax alif ak laam bi. Waaye mu indiwaat alxams, ñu ne ah, mu ne daxban nag. Kon sëñ Tuubaa lu ko ñor lay wax fi soog na nag yaa xakiim, yow Yàlla mi aji xereñ, lu jamono xat-xat, lu jamono naqare, na nga xereñee ba lii am fi. Ndeke yaa xakiimu jooju beneen siru la. Sëñ bi mbooloo mi mu bëgg Tuubaa ñu nekk di taxawal julli juróom, sëñ bi daa defar ak xasiida, xasiida goo xam ne li mu ay bayitam xakiimu la, di ca melal mela ñooñee, muy xoqal bu kaaw 78 bayit la. Kon boo demee ci xasiida googu di Matlabul Fawzayni, sëñ bi nee nafsi, kon boppam la jiital, wa diini soog a indi diineem, summa ahli, summa ahli fii nag mooy waa barsàq, soog ne walwala daa ne ak samay doom góor ak jigéen, ndax baatu wolof day ñëw ci li dakari wal unsa. Soog ne wa maskani nag wadixat lakun wadixat lakan wa xaakasa dunyaaya maxa oxraaya fa fihima xanisrif rasaaya, ba àgg ci nag wasrif xasaaba naari an jumlati man bi taxallaqo min abnaai saman, ba àgg ci wa jumlatul ixwaani min axaari fi tiini aw fi diini. Kon gis nga fii sëñ ba muy ñaan ginnaaw boo xam rek waa barsàq la ci gisal. Loolu kon wàccuwaay bu rëy la ci ñoom. Gis nga boo demee ci wasilatu rubo am na ci salaatu gu mel noonu: allahumma salli wa sallim wa barik ala man lam yuxlaq misluhu fi ma mada wala yuxlaq misluhu fi ma yaati indaka awa abduka wa nabiyika wa rasulika wa habibika wa xalilika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan tuusilni biha ilayka mahwu sallallahu Taala alayhi wa sallam wa salaaman tusallimuni bihi min al inqitaa'i anka min al makri wal xuruuri wal istidraaji wa barakatan nag tubaariku lii biha fi nafsi. Gis nga ba mu jullee ne Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne mosoo bind ku mel ne moom ci lu weesu, te lii teewit doo bind ku mel ne moom li ñëw. Kooku mooy sa jaam, mooy sa yonent, mooy sa soppe, mooy sa xarit, kooku mooy sunu sang Muhammad ak ñoom ak saxaabaam. Maa ngi ñaan julli gii muy julli koo xam ne nii daf may àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musal ma ci rupture, musal ma ci pexe Yàlla ak waru ak jayu ak barkeel goo xam ne nag tubaariku lii bihaa fi nafsi wa fi ahli, danga may barkeel ci sama bopp man sëñ Tuubaa, waaye wa fi ahli ak ci waa barsàq yi, soog na wa fi awlaadi, soog cee teg doom yi, wa fi jamiihi nag ma axusu min ayaadi wa fi humri, ku ciy topp soog caa topp. Kon gis nga sëñ bi sax bi muy nekk ci géej gi dem bay bëgg a del si nee na nawaytu an akuna sartihaali lil ahli wal ixwaani wal maali, maa ngi am yéene laxas nag delluwaat nag sama ahlu. Kon waa barsàq ci lañ bokk ak doom yi, wal ixwaani soog ne ak mbokk yi. Gis nga ca Tuhfatul Mutadarrihin waxfir li waalidayya waxfir li jamii ahli. Kon day mel ne iraas bi noonu la sëñ bi jëm njëkk mooy ñaari waajuram, waxfir li waalidayya soog ne waxfir li jamii ahli. Kon gis nga jamii ahli bi, kon waa barsàq yi dugg, doom yi dugg, mbokk yi dugg. Ba mu waxee lii ba àggal nag soog nag wa jumlati saxaab yi, mboolem nag ñi fekkoon sëñ Tuubaa nag di ay Seex ñëpp soog caa topp. Ba àdduna tukki nag ñi ciy topp te mooy képp ku jébbalu ci moom, mu ne wax fa li kulli si taxaluxam biya wa xaqiqan saxaadati yaa rabbi ya. Kon gis nga sëñ bi day mel ne suy jiital waa barsàq yi lay jiital, ku ci topp soog caa topp.
Mooy maami Alxaaji Maamuuna selang lu ngaw ŋàññi ba yor may.
Fii nag baatu wax la lu jëfandikoo ñoom ñett ñi, waaye am na tamit boo xam ne moom daa indi baat boo xam ne ñoom képp la sëñ bi wax ginnaaw bu mu tuddee boppam.
ci barkeb baay ba Maam Penda Ka Wàcc Mbakke sëriñ Mamar Penda la xam ak
Xoolal li mu wax. Wa kun lana wa li jamiihi man biya taxallaqat xuquuquhum yaa rabbi ya.
Sëriñ Mbàkke ak sayar fa Mbakke.
Suñu borom nang ñu nekkal nekkal képp ko xam ne ak xam dafa aju ci man yow saa borom.
Ak ndumbe ka
Ba muy lim ñi ak xam nekk ñoom fu mu ci njëkk gisal min sawjatin, baatu sawja moom fii mooy waa ba saxe képp, aw waladin soog ca indi doom góor ak jigéen, aw xaadimin mooy ñu koy liggéeyal, aw axin mooy kum bokkal ku góor, aw uxtin wala kum bokkal ku jigéen bi jaaxil haasimi.
Man jàmme wax naa sama kër na jaaya la fa xewoon ak sama
Kon moom lii leer na. Kon daal ci tënk waa barsàq yi mooy ñii
penku bon bon te ne sowu jant ngir ci la Bamba fenk mel ni jant.
Ñu sëñ bi joxoon wàccuwaay la, ñu sëñ bi wagaroon lañ, ñu sëñ bi waajal lañ, ñu sëñ bi defar lañ.
Sowub jant Dugal ngay dëkk.
Tey nag ñoom ñooy ummahatul muridina. Loolu lañ ciy déggee mooy murid bu ne am nga njëkk ju war sa digganteeg ñoom, ndax ñooy sunu yaayu maxnaa.
Wor dalay kalaame. Nam mën a mel tane
Am na njëkk lu war sa sunu digganteeg ñoom.
Ndigal xolam ba
Kon bis bii ñu jëm kenn ku ci ne war nga caa def loo man ak loo mënul. Loo man ci ñaan nga def ko, ndax warugar la wu dox sa diggante ak ñoom en tant que yaay ak doom, te ñoom nag ñooy sunu yaayu maxnaa. Ni nga xamee ne ñi yonent bi dëkkaloon ñooñu ñooy sunu yaayu maxnaa ci diine, waaye ñii itam ñii ñooy sunu yaayu maxnaa ci yoon wi. Kon daal ñii ñooy waa barsàq, ñu baax, ñu yiw, ñu sell, ñu defaru tey defare. Ku gis ña ñu defar ñoom rek nga xam ñoom nañu defar woon. Kon Yàlla nañu àgg ak jàmm ci bis bi. Kon sëñ Cheikh na ma jox la kàddu bi.
Tane jigéen ju sant Jóob day foora foor ba nekk sëriñ
Jërëjëf Cheikh Bassirou ci tënk bu am solo.
Nam mën a mel tane jigéeni cekkeen day ñaaw te ñaaw jikko te ñaaw jekkiin.
Kawe na Bokk nag ci sukkandikoo
Daanañ nangoo liggéey te daanañ togg ngir góor gu sant sekk daawul ragg.
Lu ci nekk day
Mam pend buuyoo ware aafe kër laay jur ibra pend buuyo bàyyi saa baay.
Macha Allah, ñuy
Ahaadana jigéeni aafe aafe góor gu ko tooñ gis roq bam daanaafe.
ñuy soxna yoo xam Moom dafa
Waaye liggéeykat lañu daawuñ gërbu.
Tey jii boo demee mel ni Daaru Muxti
Daanañu toggi jox góor ñay yëlbu.
Yor fa daara
Buuri ka fii jigéen ju sant buuso diine taxoon seen doom di géej guy duusu.
Ba demee Louga fekk ko mel ni
Ba tey niroo ñoo jigéeni suus yi kenn fa jaay waa Mbàkke jëndib soose.
boo ñëwee fii Soxna May Ñang noonu.
Jaaraama sun maam Jaara jaajëf buuso sa géej ji mbambulaan yi tax nuy duusu.
Turandoo.
Way sëñ bi way
Xam naa ci say maam ñu xamul marché noir te mësuñoo ànd ak kurul kuy xotti waar.
ak ñu baree baree bare ba ci ñoom Baye Sall yi nga xam ne ci kër gi lañ nekkoon, boo leen surtout gis leen nga xam ne ñii ñuñ defar la.
Maam astawaalooy ndey soxna Jaara, bu dul ko nag moom kenn du sampi daara.
Bokk ci ñi gën a yàgg ci kër gi.
Maam Ndumbe daanooy ndey astawaalo, ku mel ni moom xamul Kajoor ba Waalo.
Ñoom ñëpp koo ci gis rek, soxna ñoom ñëpp koo ci gis rek xam ne kii moom macha Allah
Maam Daaru Sànqeek Xawa Dikke Kamara ñooy yaari maam ya gën fa cànqeek Kamara.
Yan enseignement lañ mën a jële ci seen
Faamata Saw mooy doomi Asta Sall, yi yaari maam seen càll laaka sell.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikhouna.
Mariama Jóob, maam Xawa Ba, maam bii tukulóor moo xam nga neel xam daraja.
Liñ ci mën a jëlee rek moom Mooy matuk sëñ Tuubaa.
Maam yaa ngi wéy Diineeg goree leen Tooro.
Dañuy njëkk jële ci moom. Sëñ Tuubaa léppam dafa mat. Bu dee aw góoram, wutal na leen ay royuwaay yu mat royuwaay.
Dërëm ak diinaar, Raw gànnaar.
Ñu sëñ Tuubaa seexal ci ay góor ak i doomam ak i mbokkam mat nañ royuwaay sëkk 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 ci képp kuy góor. Waaye waa barsàq yii ak doomi sëñ Tuubaa yi jigéen ñii mat nañu royuwaay sëkk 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 ci képp koo xam ni soxna nga. Kon ñoom ay royuwaay lañ. Loolu ñu njëkk a jàngee ci ñoom. Loolu nag lim ñuy jural mooy ñu fexee xam leen, ndax nit boo ko xamul mënoo ko roy. Kenn ku ne ci ñoom ñu xam say jaar-jaar, xam say jikko, xam sa taxawaay, xam sa jëf, gaaral ko ndaw ñi ba ëllëg ñu mën caa jariñu. Te gis naa ne màggal gii ñuy def nii, loolu bunt la ci loolu. Kon foofu ci wet googu rek loolu lañ ci mën a jàngee, waaye xamee ci matuk Sëriñ Tuubaa, xamee ci tamit wàccuwaay bi leen Sëriñ Tuubaa jox, xamee ci di leen Sëriñ Tuubaa di jiitale. Ndax kat ndey dafa am solo. Sama waajur wu góor nee na ma mas naa toog ak sëñ Abdu Lahat belal, nee na sëñ bi dafa sonn woon, nee na ñuy waxtaan, ñuy waxtaan ba ci yàgg, nee na ma ne ndey ci la. Sëñ Abdu Lahat ne ma Cheikh Touré, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma tuub ko. Nee na maa ngi tiit, jàpp ne damaa wax njaaxuma. Nee na sëñ bi jug ferenkulaayu, ne ma tuub ko, ma tuub ko, mu ne ma ndey du ci, ndey mooy lépp. Waaw, ndey mooy lépp. Waaw, sëñ Tuubaa ne moom day beneen mbir. Waaw, sëñ Tuubaa day beneen mbir. Waaye waa barsàq yi, ku xool njaboot gi ñu am, xam ne ñoom ay jàmbaar lañ, desuñu ginnaaw. Ndax kat gis nañ ab yonent sax am doomi yëfar, kon ca ndey ja la. Waaw, kon ñoom nag bu ñu mënee am ñi ñu am nii, ñi nga xam ne ñoom itam jëf nañ, tëdduñu woon di nelaw, liggéeyal nañ sëñ Tuubaa liggéey bu wér-wér, seen lépp ñu jaay ko jënde ko taalibe. Kon loolu yëpp it lu ñu war roy la ci ñoom. Jigéenu jamono jii war nañoo roy ci ñoom bu baax a baax. Xam naa am nañu amoon moom faat na, waaye nag ñu raw seen mbokk, ñu raw ñeen jamonoonteel. Kon foofu doy naa yem. Ñoom waa barsàq yi nag dañoo amoon garantie mucc seytaane, amoon garantie am mujj ko rafet, te loolu sëñ Tuubaa moo leen ko garantie woon. Te sëñ Tuubaa da leen yaroon, defarloo leen. Am na bis am gan gu ñëw ci kër ga di wax ci mbirum jàmbur, ñoom ñu ne cell, ndax sëñ bi yaru leen ci loolu. Ñu ne cell ba sëñ bi dégg kooku di wax ci mbirum jàmbur, sëñ bi ba mu jógee fettatu dañoo daw. Waaye sëñ ba fañ toogoon ak basan ga daa gas lu am yeer la féete woon kaw, sëñ bi féete na ko suuf ci luñ doon wax rek ci mbirum jàmbur. Kon loolu bind la boo xam tamit suñu mbokk soxna yi ñu bàyyi xel ne ah ñoom waa barsàq daawuñu jëw. Waaw, dañ koo sori woon te sëñ Tuubaa moo leen ci yar. Kon képp ku roy ci ñoom ba jëw moomu war nga koo sori. Tey ñoom ñëpp a jàngoon nag, ñoom ñëpp a am déggoon diine. Soxna yi kon war nañ cee jàngee, kenn ku ci ne fexee jàng, fexee dañu réer, fexee xam sa diine. Ndax al ummu madrasatun, ndey mooy école bu njëkk bi, ndey mooy école bu njëkk bi. Bu lépp bu yiwee lépp yiw, waaye su baaxee lépp yàqu. Kon dinañoo yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, kon ñaan Yàlla rek ci barke Seexul Xadiim, bis ba ñu àgg ca rafet nañ ci àggee, te mbooleem luñ ci jëf suñu borom nangu ko, tey yàgg ko fekke ci barke Seexul Xadiim. Ñoo ngi dal ngànt di jégalu bu baax a baax. Xam naa xam-xam bi daa bariwul, làmmiñ wi leerul, làmmiñ fa saaxul. Kon lu ci rafet rek suñu borom la, lu ci mosul rek ci ñun la. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billaahi wallaahi, ku déggoon saa wax xam ne Sëriñ Tuubaa mënee su ko rax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bàmbaama yónni ci jigéenu Mbakke ngir bëgg doom yi bañ a ñàkk barke. Moo tax ma jóg di dànk saa woroom yii, man njàmmi ngir barke, man njàmmi ngir bëgg lu barkeel doom yi.
Ay bind yuñ ci mën a jël la.
Jaay nañu baa ya daa waral xam barke, jënde ko baa yay taxa ñàkk barke.
Waaye doon ay murid saadix yi ñu nekkee woon.
Jaay kaaf ya daa waral ngërëm fa Mbakke, jënde ko kaaf yay taxa sew ba manki.
Jigéen mën leen ci roy. Kon nag màggal
Jaay nañu léegi sëti Balla Aïcha, jëndeek borom bitig bu def commerça.
Di 25.
Te xam ne maam Anta waral gaawaani ak daaru xéewal yaa nga fay baawaani.
Ñu ci fàttaliku waa Barsàq yi.
Waa Mbakke jaay nañu santu Mbakke Mbakke, jëndeek borom weer wuy fayoo ca banke.
Def ko addi sang yu tedd
Su feer wala tajoor wala mburañse, borom bitig buy lakk ay farañse.
Waaye sant bu baax.
Te xam ne sangi Mbakke gaa yépp yiire, seen weer du dee boŋ yale réew mi tiire.
Ñooy jàpp ci liggéey bi.
Waa Mbakke jaay nañ mbokk muy wax baa siin, jëndeek borom bëstul bu feesi màngasiin.
Waaye mboolem sëñ daara yi nga xam ne ñii rek.
Te xam ne kuy jàng di bay di julli, yowmal xiyaam sa lumière day jolli.
Te loolu lépp rek ni mu ko waxee.
Nga daldi seen maam sunu Ibrahima ma njëkk a bay, ngeen daldi jaar Naima.
Maam yu tedd yi nga xam ne ñoo liggéeyal sëñ
Xadis na kullu faajirin la faajiru illa Aba Bakar ku jaayantu jaru.
Kullu azizin imraatun aziz.
Xadis ne tibboo sex fi waajuy peese, su deeri baa jaanama daal lay reese. Jàngal ma waylun lil mutaffifiina te wattu bëstul ak balance pont diis na. Wa kullu laxmin min xaraamin qad nabat fannaaru qul awlaa bihi kama sabat. Jànga taxoon maam soxna Mbàkke dem siin ba xam xasan soxna maraw kuy baa siin. Jaay nañu baykat buy boroomi dagga, jëndeek boroom bool ak butéel faranga. Te xam ne yool ba Yàlla jagleel baykat mënee.